Aha, ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañu déplacé waa ñëw ba fii ci Pikine, Ginnaaw Raay plus précisément. Ñoo ngi ko ñu Xam Sa Cosaan, ñëw seet si l'espoir de Xam Sa Cosaan, l'espoir de Loro. Maa ngi ñëw seet si Boy Loro, nekk benn xale bu ndaw, gëm boppam, mën a bëre, jóge ci suuf di dajji jëm ci kaw. Moom laa ñëw seet si tey, fas yéene seq ak moom waxtaan. Di leen wax gis que ne internautes yi, bàyyi leen xel bu baax kii ma ñëw seet si tey, parce que xale bu ndaw la, mais c'est comme j'ai l'habitude de le dire, xale bu ndaw bi, mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Kon bàyyi leen xel bu baax ki ma invité tey, Boy Loro, écurie Xam Sa Cosaan, mooy sama invité. Waaw, rakk ji, nuyu naa la.
Maa ngi lay siyaar, Seydina.
Ci loo ne?
Maa ngi nii, sant Yàlla rek.
Gëj a gisee.
Dëgg la trop.
Lu waral lu ñaaw?
Non, dara, jàmm ak salaam rek, nekk ci ay business ak yitte, yaa ma gën a xam, nekk sa ruq rek làqatu.
Waaw, micro bi na yéeg tuuti.
Waaw, nekk sa ruq rek di làqatu, yaa ma gën a xam.
Boy Loro.
Waaw.
Pensionnaire de l'école de lutte Xam Sa Cosaan.
Waay.
Nga nekk ci écurie boo xam ne sama grand frère moo fa nekk, ñu naan ko moo Diop.
Moo ko.
Sama cool gain, sama jantal grand.
Oui, gain.
Yaa ngi may dégg, ñoom in Jetli Benz fa lañ nekk.
Waaw.
On le fou.
Waaw.
Soxu.
Waaw.
Yaa ngi may dégg. Ñoom in Naaru Géto, Gaynde Géto, Naaru Sogas.
Sogas, Waaw, ak
ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. ay ñoom Emes ñoom Zoro.
Ñoom Zoro.
Yaa ngi may dégg.
Oui.
Écurie boobu nga nekk.
Ñoom Baboy ak Abo, sama gars yi.
Voilà, gis nga, yaa ngi dugg ci yeneen tur yoo xam ne sama xel xawoon na cee génn.
Bilaay, ñoom laa dëkkal fii. Ñi ay gars yi gentleman. Waaw.
Benn instant, rakk ji, nga nekk ci koñ boo xam ne làmb dafay am doole.
Waaw, billaahi, Pikine.
Pikine Ginnaaw Raay.
Rawatina koñ bi, ñu fonk ma trop.
Noonu la fa demee.
Billaahi.
Déjà da nga ne Boy Loro.
Waaw.
Loro nga jóge ñëw fii wala fii nga juddoo wala?
Non, Loro laa jógee ñëw fii. Waaw, Loro mooy sama dëkk, mooy sama lépp. Lu ma mën di am tamit Loro la jëm.
Ndeysaan.
Waaw, man Loro laay tiitaroo fu mu mën di dem. Su ma doonoon président, bu ma nekkoon roi des arènes, Loro rek.
Ndeysaan.
Su ma sañoon sax Loro laay ngemboo ñëw fii di bëri.
Moo waral nga tuddee sa bopp doomu Loro.
Doomu Loro, Boy Loro.
Boy Loro.
Waaw, Boy Loro dafa am doomu Loro.
Doomu Loro, doomu Loro mooy beneen booy bi.
Waaw, mooy beneen.
Booy bi nekk ci ginnaaw ne le sama booy la moom, moo bëre woon ak Gaucher.
Waaw, Gaucher.
Moo bëre woon ak Gaucher bu Kër Massar.
Woon Gaucher ak ñëw Waaw, ñëw bëre waat ak tamit sama doom nday kii Rendi Sega.
ak Boy Cissé. Ok.
Sama gaañ.
Rendi Sega, Rendi Sega doo xam nga ko.
Xam na, xam nga gaañ la, dañuy déggante man ak moom.
Rendi Sega sama booy la.
Sama waay la.
Moo dëkkoon Kër Massar, instant yii mi ngi ñàgg.
Borom baax la, gentleman la.
Ndeysaan.
Bilaay.
Di ko ziar Talla. Mais benn instant bu ñu dellu sooyee ci sa carrière, rakk ji, sa histoire ak làmb fa la tàmbalee?
Waaw, làmb moom dafa nekk, dama ñëw fii. Ak si fekk fii samay ay grand ku si mel ni Salora Iliman. Xam nga, di ànd ak ñun ak ñoom Joron, ñoom ñoo tax moom moo tax ma bëgg làmb, Iliman Salora. Xam nga, ànd ak moom, di ànd ak ñoom Joron, daan leen teel seen i bagage. Buñ daan dem fajar, fu ñu mën di dem rek, saak bi ñuy def seen daal yeeg ndox bi yëpp mën nañ koy wékk. Billaay walaay taala, boo ko waxee loolu sax fàttali fa Joron, boo ko laajee loolu da koy fàttaliku. Chaque jour bu ñëwee saal loolu la may fàttaliku.
Actuellement moom mi ngi Sébi.
Waaw, mi ngi Sibi.
Mi ngi Sébi Coton.
Waaw, billaay, ba léegi nii xoolal, da bu ñëwee saal sax daf may xool moom yàgg moom ma ci àddunaa mën a soppiku. Xam nga, ñu man ñoom ñoo tax ma bëgg làmb. Man nekk ci, xam nga, di bëree, di entraîner, di bëree ay mbapat, affaire yooyu nekk si daal ba xam nga ba ne mu nekk sama don daal.
Mu nekk ci yow.
Waaw.
Mais benn instant, rakk ji, arène bi da nga ñëw bëri benn combat rek taxaw?
Non, xam nga combat am na noo koy bëree. Am na noo koy bëree, nga am ci ay situation. Il fallait que nga reculer. Xam nga, xoolaat sa bopp, xam nga, xoolaat sa ginnaaw, xam xool li la ñàkkloo combat bi lépp. Nga jox, parce que xam nga làmb dafa metti, surtout premier combat. Nga ñëw ñu yëkkati ay billets yu bari jox la ko, doo xam koo koy jaay. Xam nga, mu tombé woon ak màggal, ñëpp màggal yi. Biñ màggalee ba am 3 jours la combat bi, ñëpp ñëpp a ngi Touba, amoo koo jaay billets yi. Bari Serigne Touba. Billets yi da ngay mujj xoolal di ko jox nit ba jour combat ba nga am na billets yu bari yoo xam ne li ma si fay ko. Billets yi li ma si fay ko matul 50 000. Yàlla xam na ko. Li ma yor laa dajale ak sama grand tex, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal, di ko ñaanal Yàlla. Kooku su may wax si moom sama xol day tooy, barke Seera Fall. Moom moo yëkkati xaalisam, teggi natam jox ma, ma boole li ma am ñu fay bee yi. Yaa ngi dégg, ak yeneen business yi, xaalisu bee yi aw ma, gisuma si dara. Xam nga loolu tamit dafa metti. Loolu boo ko dajee si combat ba pare, xam nga, nga ñëw ñàkk. Xam nga boo il faut nga reculer, xool. Xam yow sa prochain combat nan nga ko war a gérer. Looloo tax.
Looloo waral nga bëree toog 2 ans.
Bëree woo.
Bientôt 3 ans bëree woo.
Waaw.
Sa premier combat yaa ngi ko bëree ak kan nga ni?
Maa ngi ko bëree ak Sa Thiès numéro 2, écurie Mor Fadam.
Sa Thiès numéro 2 bu école Mor Fadam.
Waaw, Mor Fadam.
Moom nga bëreel jour combat Mbaye Tine.
Mbaye Tine Van Damme.
Mbaye Van Damme Mbaye Tine.
Waaw.
Mais boobu léegi ëpp mën na 3 ans.
Trop, mais dama stand by rek, Nekk sama
mën na 3 ans. Da nga stand by di waajalaat. Parce que instant bi ku la xool xam na ni yaa ngi entraîné.
Non si.
Ku la xool xam na ni yaa ngi entraîné, yaa ngi daj lu metti.
Si, dajuma ndànk sax, parce que Serigne Touba.
Di waajal le retour.
Non.
Le retour de Boy Loro.
Sama grand bi may fayal saal Elimane.
Bu ñuy entraîné ba mu yàgg sax danaan ma yii ngay def yëpp jaru ko, làmb ji yàqu na. Ma ne ko non, làmb ji yàquwul sax. Xam nga, man su may entraîné damay jàpp ne dama am combat. Boo ma fekkee salle may entraîné wala nga ma fekk ma géej may entraîné, da ngay jàpp ne man dama am combat.
Da ngay foog ne booy bi day waajal combat.
Wallaahi sa barke Alxuraan kay ñu si bari la ñu wax xanaa da nga am combat. May leen nee na déedéet, dama bëgg bu parce que xam nga làmb booy day bette, dama bañ lu ma bett rek.
Moo tax ngay waajal nekk ci.
Chaque jour ci loolu laay nekk.
Mais benn instant bu ma dellu see ci parcours bi, mbapat nga?
Oh, trop.
Mbapat nga?
Yaa trop, da nga may laaj ñi ma xam.
Ah, moo tax ma ñëw di la laaj.
Laa ilaaha.
Bëgg la xam moo tax ma déplacé wu ñëw fii.
Dama ba léegi damay mbapat.
Ba nii?
Waaw, ba léegi nii damay mbapat te incha Allah damay commencé jiwaat nii.
Mais bala ngay bëree arène Bala ngay bëree arène, jot nga jël ay mbapat, ay combat nommé, ay genre?
Parce que dama xawoon a am ndigg quoi. Ba léegi noonu damay jël mbapat, déggoo li ma wax de, man mbapat laa gën a bëgg ka làmb arène.
D'accord, kon yaa ngi dem ci àll bi.
Maa ngi dem si àll bi instant bii nii de commencé gu ma dem, mais bu soobee Yàlla semaine bële damay dem, damay dugg.
D'accord. Ci mbapat yi lan nga jot a jël, lan ak lan ak lan?
Non, ay jëlantu yu ndaw rek ah.
Waaw, comme ay lan?
Waaw, comme jël naa fi ay maanaam ay comme teg comme mbapat bi ñu tuddee woon Reug Reug. Dama dem buddi bind ñetti catégorie yëpp laa bind. Dama ñëw bind lese, bind raw garde, bind luur. Te yëpp par yëpp final laa ci daanoo.
Oh.
Yëpp.
Da nga dem ba final.
Wallaay, Reug la si la ma nawee woon ba léegi fonk ma.
Ndeysaan.
Wallaay, chaque jour bu ma gisee noonu lay saabante ak man, parce que day xam ne man mi jour boobu dama ñëw mu xool ma, mu ni ma champion, mu naa mu ni ma góorgóorlu, boo góorgóorloo da nga am dara si làmb.
Ndeysaan.
Mu ne ma gis naa ne yow da nga am jom te aussi tamit am nga li làmb soxla, mooy ku la xool xam ne yow da nga bëgg làmb te yaa ngi liggéey.
D'accord. Benn instant nga bëri benn combat ci arène bi ñàkk. Nekk di waajalaat.
Waaw.
Di waajalaat bu baax, di entraîner.
Waaw.
Rek mën naa xam kan ngay waajal instant bi? Ñan ngay waajal?
Instant bi moom damay waaj pour ñëpp rek.
Pour ñëpp?
Waaw, pour ñëpp rek.
Mais ñëpp mënoo ma limal kan ak kan ak kan, ñan nga gën a ciblé, wala boog bu dee da ngaa ñemewul booy yi nga wax ma.
Xam nga tey am na làmb. Foo si toll. Dama ko ci fenn premier combat boo cité nit rek tey fi ñu loolu làmb moo nekk bërëb boo xam ne boo tegoon fenn si Boy Loro laa soxla sax da ngaa may Boy Loro succès. Boy Loro day ñëw fële, même bu doon bu ko soxlaa sax fa lay nekk naan non, booy bi kenn xamu ko, na seeti keneen ak nangam ak nangam.
Waaw, mais am na foo toll. Da nga jóge sa premier combat nga échoué. Nga toll ci bëgg a ñëw dabuwaat loolu. Kon instant bi mën nga xool ko xam ne moo la raw ci làmb, wala nga xool ko xam ne ñu ngi koy coow, nga ne ko sa waa ji jëlal sama avance ñëw ñu bëre.
Ku ci mel ne ay Ada Fass.
Ada Fass.
Ada Fass.
Ada Fass bu Fass Benno.
Bu fees Fass Benno.
Xam nga Ada Fass?
Waaw.
Xam nga ko, est-ce que xam nga Ah, Boy Loro nag, Boy Loro, attention, attention, Ada Fass nag, Boy Loro nag.
ko bu waaw yow. Non.
Ada Fass.
Ada Fass.
Foofu nga jëm.
Déggal ma, ku ci mel ne Ada Fass.
Foofu nga jëm.
Ak booy yi di lappi lappi ñëpp laa wax de.
Ak booy yi di lappi lappi.
Booy yi nekk fii di lappi lappi ñëpp.
Ah, da nga fay gis ay booy yu fi nekk di lappi lappi.
Bari na fi, du fi jeex. Booy fii lappi lappi da lay leer ni ñii moom.
Ku leen joxoon Boy Loro.
Billaay walaay taalaa ñu dem tëddi nelaw.
Ku leen joxoon Boy Loro ñu dem tëddi nelaw.
Déggal ma la wax.
Yow yaa wax loolu.
Man maa wax loolu.
Booy yi nekk fii di lappi lappi.
Lappi booy yi si bari.
Kon Ada Fass da nga koy dugal ci booy yi di lappi lappi.
Ci moom laay, moom mooy première bi.
Moom nga ciblé.
Moom laay.
Yow mbaadu sa grand Onde le Fou li mu bëreeg Ada Fass freiné ko moo tax Boy Loro nga am fitu tudd fi Ada Fass.
Ya Onde le Fou mën a, Onde le Fou Balla Gaye de sax Onde le Fou mën na ko freiné. Li nekk si moom sax wanewu ko. Pour muy clair.
Onde de léegi frein laa koy woowee léegi, moom day freiné waate.
Waaye yow déggal ma la
Moom day freiné waate, frein la fi nekkee léegi.
Frein yu baax la yor. Danaan la naaj nga taxaw.
Ku nar a yéeg boo jaaree ci yoonam mu freiné la.
Boo dawoon huitième sax boo dikkee bu la freiné nga ni naaj taxaw.
Kon ça veut dire que ne yemul ci Ada Fass kese, dana freiné keneen.
Dana freiné keneen.
Onde le Fou.
Billaay.
Dana freiné keneen.
Yàlla xam na dana freiné keneen.
D'accord.
Waaw.
Léegi Ada Fass na ñëw jël avance bi jàkkaarloo kii di Boy Loro bëreeg moom.
Kese bu nekkee ci avance bi ci génne na ñëw.
D'accord. Ada Fass mën nga ma joxaat turu keneen?
Bari na ay Ada Fass.
Comme kan ak kan?
Ay Boy Njaago boobu.
Boy Njaago ban?
Ñu bëgg a yëkkati te demagul fenn.
Boy Njaago, aha, da nga fay gis Boy Njaago bu ñu bëgg a yëkkati te demagul fenn.
Te demagul Bari na fi.
Ah, da nga ko fee gis. Kan la, ban Boy Njaago la, kan la?
Waaye booy jàmm gën mi nu mu tudd?
Xaw ma ko de.
Xaw ma turam.
Wax ma ko. Wax ma ko, Boy Njaago bu ñuy utal yoon, wax ma ko kan.
Ak bu ndaamal lamsaar lu xees loolu.
Bul jàllagum ci ndaamal. Ah.
Xaw ma caat caat, waaw.
Ndaamal lansaar lu xees.
Waaw, man xaw ma seen tur.
Sama xel am na ku mu daj de.
Waaw.
Kan la?
Kooku la rek.
Kan la?
Yaa ma gën a xam.
Kan?
Ah, yaa ma gën a xam.
Yow Caatu Fora nga fi bëgg a tudd.
Caatu Fora man dama koy galax ndikoo sax jàll pour man. Utuma ci tur.
Ah non, Caatu Fora du ku ñuy galax ndikoo, Boy Loro.
li ma
Boy Loro, Caatu Fora du ku ñuy galax ndikoo.
Caatu Fora, Caatu Fora, yow laay waxal, yaa may dégg, ma may la buzz tuuti, ma may la buzz, ñëwal nga jël avance bi.
Na ñëw jël avance Boy Loro.
Waaw.
Ñeme nga jël avance am yow?
Buñ ma ko joxoon léegi nii.
Waaw.
Damay dem reer si ginaar ba suur.
Buñ la Buñ la joxoon Buñ la joxoon avance su Caatu Fora nga dem reer ci ginaar.
nelaw. Xam naa li ma yor nii rek doy na sëkk. Ba suur.
Waajal combat bi.
Yàgg na. Waaj naa sax.
D'accord, léegi beneen Boy Njaago bi nga tudd.
Boy Ndiago bi ñuy utal yoon. Li Liss Ndiago.
Liss, ah, Liss Ndiago xaw ma.
Ah, Liss Ndiago.
Liss Ndiago xaw ma, Liss Ndiago.
Ah, Liss Ndiago.
Waaw.
Liss Ndiago nga fi tudd.
Waaw.
Ñeme nga ko?
Ah, c'est man booy sox samay classe dama tardé si lamb rek.
Est-ce que ñeme nga ko? Tontu ma rek. Est-ce